أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santaat Yàlla bu baax bim nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ko ñaan mu nangul nu ko te boole nu ci fay lu kawe njort ci daraje sëriñ bi. Keroog noo ngi tolloon ci qawmun tariqatuhum takfil murida azan min al maridi wa anwaa al xururati tariquhum qasdu wajhi llahi duna hawan maa al usuli allati tanfi rucunaati min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu ikthaaru xusnin dawaaman bilqanaacaati wa zuhdu fi kulli faanin bacdahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saacaati jihaadu nafsin wa shukrun bilqadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati. Bayit yooyu keroog tàmbali war nañ cee wax bay wax ne sëriñ bi day junju doxub gaay Yàlla yi, doxub nit Yàlla yi nga xam ne mooy dox jëm ci seen borom tabaraka wa taala. Maa ne ab tukki la, ab tukki la, waaye tukki boo xam ne ci sa biir lay xewe, du loo xam ni dox la bu ñuy gis ci kaw, waaye ci sa biir la lépp di xewe. Te mooy sa xol ci ngay génne mboolem lu may Yàlla. Dox boobu ngay dox nag ci génne lépp lu may Yàlla ci biir xol bi ba Yàlla rek dëkke ko, loolu yi mooy tukki boobu. Tukki boobu nag sëriñ bi wax na ne la ci jiitu mooy qasdu wajhillahi duna hawan, mooy am genn jublu, te mooy Yàlla kese kese di sa jublu, Yàlla kese di sa jublu. Li feeg yaa ngi boole Yàlla ak leneen rek, xamal ne sab dox du sotti, sab doxit du gaaw. Yàlla subhaanahu wa taala doo ko boole rek dara, danga koy bàyyee sa bopp, nekk ci tànnam, génn ci sa tànn dugg ci ak tànnam, génn ci sa bëgg dugg ci bëggam. Li nga xam ne moom lay digle nga di ko def, li muy tere nga di ko moytu sa kem kattan. Loolu nag ginnaaw sunu borom moom du koo xam ne da nga koo gis mu wax ak yow, daa am ñoom jaarale suñu digg ak moom. Ñooñu nag mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yónni woon. Rasulullahi itam suñu digg moom xaw naa sore, ba tax na Yàlla baaxeenu koo xam ne moo ñëw jàngalaat nu la yonente bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon ñooñu itam sa jëflanteeg ñoom jëflanteeg suñu borom la tabaraka wa taala. Kon loolu mooy li jëkk, mooy nit ki daal war naa fexe ba ak jubloom di Yàlla, lépp lu muy def Yàlla rek la ciy dàkk, lépp loo xam ne wóor na ko li juyoo nag bëggu sunu borom it mu daal di ciy génn. Jublu gi mu jublu Yàlla itam daray bànneex bañ cee ne, daray topp bànneex mbaa topp bakkan bañ caane. Loolu mboolem ñi nga xam ne am nañ tawfeex yi dem ca sunu borom ci yoon woowu rek lan jaaroon, tàmbale ko ci sëriñ bu mag bi nga xam ne moom mooy njiitul mboolem ñiy dem ñiy dox jëm ci Yàlla, mooy seen kilifa. Gis nañ moom dundam gépp léppam da ko wéeroon ci sunu borom, bañ ne ko ba amutoon sax ak tànnu boppam. Billahi uminu wa wajhi uslimu abdan lahu wa lin nabii axdimu. Nga ne Yàlla la gëm, moom it lay dox di ko wut si. Gis ngeen wajjahtu wajhi, gis ngeen ko ba tey ci xasida yi.
Aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu billahi amantu wa bil qur'ani. Waxin yu mel noonu bari lool ci waxam, te mooy wane ne Yàlla rek la jëmale léppam. Waaw, moom rek lay xool, moom rek lay dàkk, moom rek lay gis itam ci lépp. Waaw, wa annani lastu ara siwaaka, waaw, huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin. Yàlla rek moom lay bàyyi xel ci lépp, moom lay gis, moom lay jëflanteel itam ci lépp. Ku muy jox Yàllaa tax mu lay jox, kum xañit wala joxu la wala jëflante wut yow itam Yàllaa tax, ndax Yàllaa ko aaye. Torox la itam Yàlla rek la ko doon defal. Dulliya lil fardi alladi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi, ataaba xaladi. Nga xam ne woyofal boppam ci kanam suñu borom rek la koy def. Mi ngoog lépp mit da ko bàyyeeg boromam. Antal wakilu alladi qad iktafaytu bihi fi dafi wal jalbi, ak ñoddeem ak mboolem lu mu bëgg rek ci Yàlla la koy jaare, ndax Yàlla moo gën a gaaw ci lépp. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne dara wax ne suñ borom yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru. Boo ma joxee ma sant la, ba ma xañee itam ma muñ te sant itam te gërëm itam, ma muñ te gërëm. Nga xam ne moom daa jàppoon ne suñ borom tànn gi mu koy tànnal moo ëpp solo, moo gën ak tànn boppam. La shakka anna kullama adxaltani fihi fa xayrun liya yaadal man ni yaadal minani bokk. Maanaam lépp lu ko Yàlla dugal rek mu tàbbi ca. Ba tax na fi ne moo taxoon dawut mere kenn daw, ndax lépp lu mu dugal da jàpp ne Yàlla ko ci dugal. Noonu yi nga xam ne ñoo ko tooñ itam génne ko réew mi itam, gis nga lépp da ko delloo ci Yàlla. Li rabbil tifaati laa lahum. Kon dëgmal googi nga xam ne sa lépp da nga koy bàyyee suñu borom, nga xam ne Yàlla ci moom mooy doon sa jubluwaay ci lépp, moom ngay dàkk ci lépp, moom ngay jëflante ci lépp. Koy joxit zahir si, maanaam doo loolu nag doo neenal zahir moom, man ngay jëflanteeg nit ñi nii, waaye li ngay def ak ñoom Yàllay tax. Waaw, waaw, loolu moo doon doxinu sëriñ bu mag bi ca ba muy sañc Tuubaa, xasida gam ca def muy Matlabul Fawzayni, wax ne thumma ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sarwaaka sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. Waaw, wax ne moom ab doxam ak léppam da ko jëmale ci sun borom, féetale itam léppam mbir sun borom tabaaraka wa taala. Waaw, mi ngoog loolu wax ju bare bar la ci biir waxi sëriñ bi. Waaw, nga xam ne lu ko mën a dalee fi ne daw mësu koo jàmbat mbindeef, sun borom rek la daa jàmbat. Inni ila naafiil wahaabi muftaqirun walam akun li siwal mughni bi muftaqiri. Maanaam aajowoo itam ci kenn rek la ko defoon, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Kon jublu googi nga xam ne te yow fi ne loxoom sax mësu koo tàllal, fi ne mësta ñaan kenn ku ma Yàlla ci diirub ak nekkam. Waaw, mësta tàllal loxoom keneen ku may sunu borom tabaaraka wa taala. Yadi li mughnin karimin naafiin samadin. Kon doxin woowu moo jiitu ci yoon wi, te mooy jublu Yàlla, jublu koo xam ni day dëggu te wér, Yàlla rek tax. Loolu nag moom laa waxoon keroon ne mooy sellal rek. Nga xam ne sellal, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana doon wax ne ba mu doon laaj li sëñ bi doon woote jëm, dama la koy tënkal ci mooy ixlaas, mooy sellal. Sellal nag moom lu jafe-jafe la, mooy secret mbir yi moom, waaye mooy li gën a jafe itam, ndax yi nga xam ne mooy bëgg a bokk ak yow jëf ji day bari. Fi ne sa bakkan du la bàyyi, seytaane itam du la bàyyi, adduna itam du la bàyyi. Yooyu teqalikoo ak ñoom lu jafe-jafe la. Nit ki mën naa dem ba jàpp ne teqalikoon ak ñoom, teqalikoon ak ñoom, fekk naka te ñi ñoo koy wëlbati. Waaw, moo tax sellal lu am solo. Abu Suleymaan ad-Daaraani, Abu Suleymaan Daaraani daa wax ne saa yoo xamee nit ki àgg na ci tawféexi ixlaas, mooy sellal, Mboolem jax-jaxe seytaan yépp da koy sori, maanaam seytaan dootu ko mën a jax-jaxe. Ngistalit da koy sori, maanaam sellal moom àgg cee jafe, waaye boo ci àggee moom jëmmi ngistal rek yooyu yëpp day daal di génn ci sa xol, ci sa xol. Kon sellal googi waxoon nañ ne ñetti xaaj la. Xam nga mboolem maqaamaat yi ñuy wax lii lépp ay maqaamaat la. Keroog waxoon naa ne ab dox la. Léeg-léeg dinaa koy misaal sax ci murit bi masalan, bu fekkoon dañ koy misaal ci oto, oto xam nga mënta ñàkk gasoil. Gasoil bi mooy tudd Yàlla. Wa'lam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Tudd Yàlla mooy gasoilub xol. Waaye nag oto gasoil baax na ca ndax mooy tax mën a dox, waaye faw mu am làmp. Boo muti làmp ci pax la jëm mbaa ca mbooy ga, te àdduna lépp ak lëndëm la. Moo tax làmp yi nag mooy xam-xam, xam-xamu diine bi mënta ñàkk, ndax mooy tax nga xam fi ngay jaar. Waaye ñaar yooyu yëpp nag baax na, waaye faaw oto it mu am ku jàpp ci laab gi, mooy ab sëriñ. Sëriñ mënta ñàkk, ndax lu ko mooy itam mën ngaa dem foo bëggutoon dem. Waaye rek gasoil bu doy di dox rek ci biir lëndëm gi, yaag say làmp, mën ngaa dem ci beneen dëkk bu bokkut ak fa nga jëmoon. Sëriñ nag mooy koo xam ne xam na dëkk ba, di la wëlbati ba kër ngeen fay àgg. Léegi nag loolu mooy yi mënta ñàkk moom. Waaye nag am na yeneen yoo xam ne nag ci biir oto mënta ñàkk, nga xam ne bu amul fi ne oto du daw. Oto am na yeneen yu sew sewaan yoo xam ne mënta ñàkk ci oto. Waaw, fi ne moteur beeg, fi ne moteur boobu rek nga xam ne tey gasoil bi moom ci lañ koy def. Xaw ma moteur bi gasoil bi, xaw ma ci moteur bi lay dem, xaw ma fu dem, waaye lu mën a xew moteur bi am na lu ñuy wax huile, huile ak ay yooyu yëpp xam nga mën ci ñàkk. Am na yu sew sewaan yoo xam ne ñu ngi ci biir oto yooyu nag mooy bu doon ci doxub góor Yàlla ak jëmmi murit bi, yi ñuy wax ni usul yi ñuy wax ni mooy taxawaay yooyu, ay bagages yoo xam ne mënta ñàkk ci dox bi, xam ne boo ko amul doo mën a dem fenn, doo mën a dox benn jéego. Waaye njëkk loolu nag da nga war a xam am jubluwaay, mooy da nga am foo jëm. Xam nga oto moom lu mën a xew bu fekkee ne am na gasoil, mën a daw léppam jag te amul fu mu jëm itam, xam nga kooku du dem fenn, wala xamul fa mu jëm, xam nga yooyu yëpp du sotti. Kon faaw nga am jubluwaay. Jubluwaay bi nag mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Jëmmi suñu borom nag moom fi mu ne bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne moom lañ jublu te fekk leneen lañ jublu. Fi mu ne xujub yi muy kiiraay yi am na ci yoo xam ne lëndëm lañ, kiiraay yi lëndëm la, am na yoo xam ne kiiraay yi leer la fi ne. Kiiraay lëndëm yi mooy yi ñu xam rek, fekk yow addunaa la ñor, yow moom loolu xam nga xijaab bu leer la moom, xijaab zulmaani la. Bu fekkee tey am daraja àdduna wala nekk ci kanam nit ñi wala siiw wala yu demee yooyu moo la ñor, yooyu yëpp xam nga daal leer. Ay fekkee àgg ci maqaama sàngam moo la ñor, xam nga loolu mën naa nekk maanaam lu nuru lu baax, baax na sax nag, waaye kiiraay leer la. Moo tax xujub yooyu yëpp te yooyu ndax maqaama yooyu bokkuñu ak suñu borom. Niñ ko waxoon, niñ ko waxee lu baree bari, ajana ñu bari fa lañ bëgg, fa maanaam li ci ëpp seenu jaamu Yàlla la ñuy def lépp bëgg a dem ajana tax, te ajana bokkut ak Yàlla. Xam nga Yàlla da nga koy jaamu ngir ne mooy Yàlla rek. Di waa ji wax ne kulluhum yaabuduuna min xawfi naarin wa yarawna najaata xaddan jazila wa bi an yaskunu ljinaana fa yudxu fi riyaadin wa yashrabu salsabila laysa lii fi ljinaani wan naari ra'yun ana la abtaxi bi xibbi badilan. La jenn waa ji baa waxoon, mooy bari na gaa ñoo xam ne ragal sawara moo tax ñuy jaamu, ñenn ñi bëgg a mucc ëllëg moo tax ñuy jaamu, ñenn ñi bëgg a dugg àjjana xéewal yañ fay wax moo leen tax di jaamu. Waaye nee na man moom Yàlla dama ko bëgg rek ngir jëmmam ja moo tax ma koy jaamu, waaye jaamu ma ko ngir leneen. Kon loolu yooyu yu mat a moytu, yu mat a bàyyi xel la, xam ne nit ki dafa war a am jubluwaay, waaw, te jubluwaay bi mooy jëmmi sunu borom tabaraka wa taala. Jëmmi jublu sunu borom nag, ni ma ko waxee léegi, mboole maqaamaat yi nit ñi wax yëpp lu ci ne ñetti marxala lay doon. Na nga xam ne noonu la ko awaamu naas, mooy niti simple yi sunu classe gi, nañ koy dunde day wuuteeg ni nga xam ne xawaas noonu lañ koy dunde, day wuuteeg itam ñi nga xam ne xawaasul xawaas. Keroog yaakaar naa ixlaas wax nañ ci lu bare bare ci Ci kenn ku ne ci ñooñu ni mu koy dundee. Waaye nag jëmmi jublu suñu borom tabaaraka wa taala itam, ki ko def am na ñetti mbir yu mat a bàyyi xel, ñetti xijaab yoo xam ni day xajamal ixlaas boobu ak jublu yàlla te yàlla rek tax. Xijaab bu njëkk bi mooy gis sa jëf, gis sa jëf ak naw ko day dox sa diggante ak sa borom. Fi mu ne loolu moom mooy ñi waa awaam bi, mooy ñi njëkk ñetti catégorie, maanaam nit ya mbirum suñu borom yëpp ñett yooyu moo ci am. Xam ngeen diine ñetti mbir la: iman, islam, ihsaan. Awaalim yi ñu doon wax keroog it boo gisee ñett la, mooy aalamul mulki, aalamul malakut, aalamul jabarut. Doomu aadama itam yi nekk ci biiram loolu la, ma nafsu nga xam ne mooy tolloog, mooy jëflanteeg, moo dëppoog aalam bii nu ne di doxal yaram wi fii. Waaye am na lu ñuy wax qalbu nga xam ne moo mën a dëppoog jëflanteeg aalamul malakut. Am lu ñuy wax ruux nga xam ne moo mën a jëflanteeg aalamul jabarut. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaleykum salaam. Loolu it boo seetloo mboolem maanaam maqaamaati yoonu gaa yu baax yépp itam ñetti xaal yooyu du mën a ñàkk. Mooy nit ñi nga xam ne ñoo gën a mooy awaam ak xawaas ak xaasatul xaas. Fi ne koor sax gis nga dañ ciy wax ñett yooyu, te mooy kooruk ñëpp rek ak koor ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ ña nga ca digg yoon wa, ak koor ñi àgg. Ñett yooyu mënta ñàkk. Koor ñi nga xam ne ñi ngi ci njëlbeenu yoon wi moom mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaw, bàyyi lekk bàyyi naan. Loolu moom buñ fexe ba def ko ci bis bi daanaka jàpp nañ ne woor nañ. Waaye alxawaas moom seenu koor mooy téye saw làmmiñ ak sa mboolem cër yëpp ci mboolem lu yàlla xaraamal. Doo wax lu xaraam, doo ko jëf, doo ko diglu, doo ko xool, doo ca dox jëm. Moom seeni cër la ñuy wooral. Waaye xaasatul xaasa nag mooy ñi nga xam ne ñoom seen xolay woor, seen xolay woor nga xam ne lu dul yàlla du ca toq. Dañuy téye xol bi tënk ko ba lu dul yàlla du ca toq, nga xam ne bu ca dara lu ma yàlla toqee rek loolu xol ba dog na. Xam nga ñett yooyu kon bokkuñu. Ñetti nit ñooñu nag mooy mboolem murid yi rek ñi dox, ñett ñooñu rek lañ, ñi nekk ci njëlbeen gi ak ñi ca digg ba ak ña àgg. Ñett ñooñu nag kenn ku ne sa jëf sellal gi nga xam ne moom nga koy sellal, boo seetloo day am lu lay gàllankoor, day am xijaab boo xam ne mooy taxaw sa kanam. Ñu njëkk ñi seen xijaab dëgg-dëgg mooy gis seen jëf, mën nañoo sellal lool di jëf yàlla tax, waaye nag gis jëf da leen di yomb ak naw jëf. Loolu nag mooy xijaab bi jiitu nga xam ne moom kooku loolu la war a feex ba teqali koog moom, feex ba jëf ji mu bàyyi xel ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna, maanaam jëf ji ak jëf yow yaa ak jëf ji yëpp yàlla leen boole sàkk. Allahu xaaliqu kulli shay'in, maanaam jëf ji yàlla daa taw feexal mu jaar ci yow rek, waaye fi ne yàlla ko sàkk. Boo demee ëllëg fi ne taxaw bëgg ko laaj la ma jëfoon, daa ne jëf ji kat maa la ko yónnee woon rek, defoo ko. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nekk noonu itam kooku itam bokk na ci li koy gën a gàllankoor mooy sifaatu nafs, maanaam li nga xam ne mooy gën a yàq ixlaasam mooy xajam-xajami bakkan yi. Bakkan day mbir mën da ci bëgg a tàbbal mbiram, waaw. Xajam-xajam yooyu nag daa war a bàyyi xel ne suñu borom yee nanu ci ne inna nafsa la ammaaratun bisu, waaw, inna nafsa la ammaaratun bisu. Bakkan moom la muy digle dara du ci baax, ndax ay bànneexam rek la xam. Mboolem li baax nag kon da nga xam ne jógewul ci yow, fa suñu borom la jóge. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Maanaam loo def ci mbaax rek xamal ne bu du woon ak tawfeexi suñu borom doo ko mën a def. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Kon loolu it bu ko bàyyee xel day ci lay gën a mën a dox jëm ci sellal. Mi ngoog xijaabub ñaareel bi nga xam ne moom daanaka xawaas ñoom it ñoom ñoo ko gën a jànkonteel, mooy ña ca digg ba, mooy bëgg iwat, mooy bëgg ci pay. Ñoom sax mën nañoo bañ a bëgg Pay yu ndaw yi, waaye dañuy bëgg lee rek, dégg nga, àgg ci ay maqaamaat ak yéen demee. Loolu it mën naa gàllankoor ñu njëkk ñi ci seen sellal, nga xam ne ba ñoom maanaam lañ cay bëgg ci jaamu Yàlla gi, dañuy bëgg luñ ca amee. Lañ ca amee mooy ndéggtal, li ñuy wax ndéggtal mooy ñu leen di seereel ne ñoom kat ñu baax lañ. Ndax loolu dañuy bëgg nit ñi di ko wax, dañuy bëgg a siiw ak bëgg a ñu gis leen ak yéen demee. Waaw, bu dee xawaas yi nag mooy moom ñoom seen xijaab ci sellal ci foofu mooy bëgg ñi bëgg a àgg ca maqaamaat yi ak axwaal yi gaa yi ak mukaasafaat yi nga xam ne moom la ñuy dégg ci yoon wi, gaa yu baax yi daa ca àgg, dañ ciy bëgg daal di àgg ñoom. Te yëpp xam nga wuta tax ngay jëf, xam nga yooyu yëpp bokkuñu ak Yàlla ni ma ko waxee léegi. Mi ngoog moo xam wala sax ñu bëgg li ñuy jëf ñu jot ca pay ga, waaye pay ga mën naa nekk ba bañ a doon paygu àdduna, waaye mu nekk paygu àlaxira masalan, bëgg a dem àjjana ak yeneen demee. Kon jëmmi sellal lu bari lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa am ay xajam-xajam yoo xam ni mën na yàq sag sellal, mën na ko te sell. Maanaam jëf ci moom boo bëggee mucc ci loolu, da nga xam ne yow jëf gi ngay jëf faw nga gëm ne tawféexi suñu borom rek la. Maanaam doomu aadama bu doon moom kese mënta jëf dara. Fi ne gëm gi nga gëm Yàlla fa la tawféex tàmbalee. Ñaareel ba am gi nga taw am tawféex yi jëf mooy di jaamu Yàlla. Ñetteel ba itam góorgóorlu gi nga góorgóorlu ci di ko sellal, yooyu yëpp ay tawféex la. Yooyu nag da nga cee war a sant Yàlla, waaye waroo jàpp ne def nga dara. Ba seetloo ki nga xam ne day doog a tàmbalee sóobu masalan, kooku moom fi ne bu jullee farata yi ay fan boole coog yenn nafile yi def yenn awaraat, loolu moom day jàpp ne xadd na kaaba, day jàpp ne fi ne moom ci ibadullahi saalihiina. Waaye fi ne tey kooku fi ne bu doxee ab diir fi ne maanaam fi ndax jamono jooju du gis boppam fi ne, sikkus boppam fi ne du ko gaaw a gis, maanaam boppam rek lay, maanaam jëmmi boppam lay xam lay gis, waaye du gis sikki boppam. Waaye fi ne boo ci doxee ab diir, nit Yàlla yi boo gisee luñ gën a sore ci Yàlla ci li ñuy gën a gis seen sikk, nga xam ne jëf ji moom da ngay julli ba noppi am kersa ci julli gi, ndax lii moom wóor na lii moom maanaam bu dee yaa maanaam bu dee moom nga yaakaar ëllëg doo dem fenn moom, ndax jëf ju sell joo xam ne Yàlla rek a tax daa jafe. Waaw, moo tax jëmmi jëf moom gaa Yàlla yi nekk jekk dañuy jàpp ne moom jëmmi jëf ji moom dala du cegee ni moo lay may dara, moom lépp looy am ci Yàlla tawfeexam la ak ndimbalam ak mbaaxam ak yërmandeem. Yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne lan yadxula ahadukumul jannata bi amalihi, maanaam kenn du dugg ajana ngir jëfam kese, déedéet. Qaalu wala anta ya rasulallahi, qaala wala ana illa an yatagammadani llahu bi rahmatihi. Mooy ñu ne ko ba ci yow ëllëg li nga jëf mën la yóbbu àjjana, mun leen ba ci man de, ba ci man mii de ëllëg yërmande Yàlla rek laa fa yaakaar. Waaw, moo tax jëf maanaam xaqi suñu borom moo jafe jot. Maa qadarullaha xaqa qadrihi. Moo tax suñu borom dañoo ne ëllëg moom boo fa ñëwee di jaay, dégg nga maam, maanaam ne yow def nga dara ci ngay gën a sànq suñu borom leer rek nga ko mën a indi moom mooy ubudiya, toroxlu ak woyof lu jàpp ne defoo dara. Loolu boo ko fa taxawee fi kanam suñu borom mën na laa yërëm lu ne man boo defutoon dara itam mosoo def dara ci kaw suuf it mën na laa yërëm jox la lu kawe sa njort. Waaw, mi ngoog. Kon sellal goog yi mooy li jiitu. Am na geneen xeetu xijaab nag koo xam ne moom mooy dab ñi gën a kawe, te mooy maanaam jëf ji, gërëm jëf ji, maanaam jëf ji rafet ci yow. Xam nga loolu lu jafe mucc la. Ñu ne tey maanaam jëf ba noppi jëf ji rafet ci yow, maanaam loolu ak nga gërëm jëf ji nga xam ne sax mën nga cee bañ a wutuk pay, mën nga bañ a cee yaakaar dara, waaye jëf ji daal neex na la daal, jàpp nga daal jëf nga lu baax, maanaam doo ko boo ko nëwutit gërëm nga jëf ji daal. Xam nga loolu it lu jafe mucc la. Loolu ba tey li ci musle la ci gën a kawe mooy nga xam rek say maanaam sikk yi nga xam ne mooy sikki bakkan, xam bakkan lim la mën a jural ci ay xajam-xajam ci biir jëf yi, rawatina seytaane itam nga bàyyi ko xel. Ndax yonente bi dana wax ne Nit ki nga xam ne day julli ba mu yàgg mu gestu, dafa am ku julli ba mu yàgg mu gestu, ñu laaj yonente bi, mu ne leen loolu ixtilaasun yaxtalisuhu sheytaanu min salaatil abdi. Loolu lu bu doon am ndox, seytaane ko ase ca ndox ma génnee ko ca, maanaam julli gi loolu lu seytaane fëkk la ci biir julli gi génne ko ci, te jaam bi booba xëy na ci càgganteem ak yooyu. Mi ngoog bokk na ci itam li la ci dimbali ci xijaab bu mel noonu mooy xam xaq, xam ne xaqi suñu borom tabaaraka wa taala ak teggin yi nga xam ne moom la laaj. Loola nit mënu ci àgg, maanaam mënoo def dara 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 ba mu jot dëgg dëgg suñu borom. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa jéggalu suñu borom, xam nga yonente bi moom amul bàkkaar, moom yaxfir allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Waaye teewul gis nañ suñu borom ci moom digal ko ne ko wastaghfir li dambika. Loolu dañoo wax ne Cheikh Abul Hasan Saadali da ko mës a gis, fekk booba xadis bi mu wax ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfir allaha fi l yawmi mi'ata marratin aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Maanaam xëy na boobu nga xam ne moom la wax ne moom moo koy dal ci xolam ci bis bi ba tax muy jégalu yàlla 100 yoon. Cheikh Abul Hasan Saadali da ko gis, fekk loolu neen da ko jaaxal lool, waaye bi mu tëddee guddi gént gis yonente bi, yonente bi ne ko xëynu anwaarin yaa mubaarak, xëynu anwaar. Maanaam loolu maanaam mooy fam ne tey fi ne tey suba ci waxtu wi dana xamaat ci suñu borom, àggaat ci suñu borom foo xam ne lam nekkoon démb da koy xeeb. Maanaam loolu da koy rus sax, te loolu kenn ku ne lay dal fi ne tey fii nga ne nii ci ay li nga xam ak li nga jàpp nii ci suñu borom, boo doxoon 10 at fi ne bu fekkoon lu ñu enregistré la, boo ko doon déglu da ngay amar kersa. Fi ne waxtaan yi ñuy def noonu la, fi ne waxtaan yi jëkk boo ko doon dégluwaat da ngay am kersa fi ne. Mi ngoog moo tax doomu aadama maanaam ak mat dëgg dëgg yàllaa ko am, ndax def jëf nag jëf joo xam ne day dëppoog màggu suñu borom gi, loolu moom day yombut. Loolu nag boo ko xamee rek jëf ji daanaka doo ko bàyyi xel, ma qadarullah xaq qadrihi. Kon loolu mooy li jëkk, mooy nit ki kiy dox ci yoonu yàlla mu xam ne mu xam jubluwaayam, te jubluwaayam di jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, la Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag teg ci maal usuli allati tanfi ruunaati, maanaam dafa am usul yoo xam ne mënta ñàkk ci yoon woowu. Usul mooy ay cosaan, ay principe, ay mbir yoo xam ni faw kii dox moom dana ko bàyyi xel, mënta ñàkk. Loolu la jiitu mooy min tawbatin quddimat xawfin rajan maahu. La jiitu mooy tawba, maanaam jéggi benn jéego moom ci yoonu yàlla te tawba andu ci mënta ne. Maanaam tawba mooy li jiitu, mooy tuub dellu ci yàlla, tuub dellu ci yàlla, loolu mooy li jiitu ci yoon wi. Loolu nag ginnaaw sëñ bi wutal na ko bunt, duñ ci taxaw lu yàgg, dañ koy junj rek, waaye moom lu mënta ñàkk la, danañ ca taxaw ba ñu àggee ci bunt boobu soobee yàlla. Waaye tawba moom mooy li nga xam ne moo jéego ci, moo jiitu ci yoonu yàlla. Maanaam yàlla loolu rek la ñuy dox ak moom, ndax sa lépp li waykat boo wax ne wujudu ko dambun laa yuqaasu bihi dambu aw kama qaal, maanaam yow sax nekk daanaka lépp ay sikk la daanaka. Maanaam sikk daa yomb doomu aadama, doomu aadama ci moom yàlla da ko bind ci ak doyadi ak lot ak ñàkk man ak tële, ba tax na def loo xam ne lu jaga jaga jag loolu yomb ko. Moo tax jéggalu mënta ñàkk. Boo gisee ñëpp ay jéggalu, ñi gën a suufe ba ci ñi gën a kawe, ñi gën a kawe sax ñoo dàq jéggalu. Waaw, gis nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dalaa fanaane guddi, dégg nga, di julli ak a jaamu yàlla, di ko boole ak di jooy ak di toroxlu fi sunu borom tabaraka wa taala, ba sunu borom ba su soxna Aysa loolu yi mu wax ko ne ko xanaa ginnaaw yàlla jégal na la la weesu, la jiitu ak la nga xam ne ñëwagul lépp, mu ne ko afala akunu abdan shakuran, afala akunu abdan shakuran. Gis nañ ca Badar keroog guddi ga ko jiitu dafa fanaanee jooy ak di toroxlul suñu borom, ba Seydina Abubakar ñëw fekk ko fa mu ne, fekk ko dafa dem ba kaalaam rot ngir jooy yu metti. Waaye Seydina Abubakar moo ñëw ne ko kat xamal ne sa borom du la gàcceel mukk, du la teg gàcce mukk. Loolu nag moo la xamal ne kon kenn weesuwut jéggalu googu, maanaam tuub tawba moom maqaamaat yëpp ay ànd, mook dox bay ànd. Boo gisee tariqa yëpp fi te dañuy am dog ci istixfaar, waaw, boo xam ne mënta ñàkk moom.
Istixfaar dañ ci amub dog boo xam ni moom bis bu set da nga koy def. Loolu am na ci yoonu murid wi ci alwirdul maaxuus, am na ci xasaayidi sëñ bi lu mel ne Toxfatul Awwaaha yeneen. Boo demee ci tarixa yëpp it istixfaar moom mën ca ñàkk, da ciy am. Mi ngoog moo tax suñu borom digle ko ba tey, ya ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuuna. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bis bu ne daana jéggulu, nee na ci benn riwaaya 70 yoon ak lu topp, benn riwaaya bi wax ne 100 yoon. Kon jëmmi tawba moom moo jiitu, min tawbatin quddimat. Waaw, xawfin nag moo ci topp. Xawfin mooy xawfin rajan, xawfu ak rajaaw ñaar yooyu ñooy ànd, ñaar itam mu ñu ñàkk ci dox waa ji nga xam ne day dox jëm ci Yàlla. Xawfu mooy ragal Yàlla, ragal Yàlla. Rajaaw mooy yaakaar ko. Ñaar yooyu nag ñaari xaal la yoo xam ni day dikkal waa mboolem fi mu ne képp kuy dox ci Yàlla. Léeg-léeg nga nekk ci xaalu tiit ak ragal, waaye léeg-léeg nga nekk ci xaalu yaakaar nag ak mbégte. Ñaar yooyu fi ne moo am. Fi ne boo gisee nit Yàlla sax ñaar ñooñu lañ. Fi ne boo gisee tari tasawuf ca njëlbéen ga, ñoom Ghazali ak Sufyaanu Thawri ak ñooñu noonu, seen tasawuf daan tasawuf xawfu la daanaka. Xane moom dëddu àdduna, ragal, tiit, mooy seen téere yi loolu nga ci fekk. Waaye tasawufu Abul Hasan Saadili léegi ñu mujj ñi daanaka boo seetloo ñoom tasawufu rajaawu la ak farax. Xam ne moom ci ñoom la ay tëgg ak yooyu tàmbale fi ne ak fecc ak xam nga loolu mooy xaalu mbégte la, xam nga. Mi nga ñaari xaal yooyu nag kii dox ci Yàlla, kii dox jëm ci Yàlla fi ne ñaari xaal yépp da koy dikkal te mënta ñàkk itam. Wërta yem ci rajaaw rek, rajaaw gu ëpp baaxul, waaye xawfu bu ëpp it baaxul. Kon da koy boole yarjuuna wax de rahma rahmat rahmat wa yaxaafuuna azabahu, mu ko waxee ci aaya ba, rahmatallahi yarjuuna wa yaxaafuuna azabahu, du noonu la, aw kama qaala subhanahu wa taala. Kon jëmmi xawfu ak rajaaw ñaar yooyu mënta ñàkk. Xawfu nag buñ ko waxee mooy xaalu tiitaange lay doon, day wuute itam ba tey ni mu la waxee xawaas ak awaam yi ak xaasatul xaasa, kenn bokkul sa xawfu. Xawfu moom mooy tiit goo xam ni da ngaa ragal ngir dugg sawara ëllëg. Am ñoo xam ne dañuy dem ba am ngëm gu dëgër ci ne sawara moom am na moom, te ñu gis sawara bu àdduna wii, xam ne wii ci àdduna 100 degré rek bu fekkoon moom la tànge, boo ci tegee sa loxo moom xam nga loolu dootu am jàmm moom ci la des ci bis bi moom ak fan ci topp. Te mu wóor la maanaam suñu borom wax na ne yow lii boo ko defut foofu laa la jëmee, waaw. Te foofu boo fa demee amatul génn, sawara moom xam nga amatul génn. Loolu kum tiitalul fi ne da nga xamul la xew rek. Pax moo xam ne lépp sawara la, dégg nga, miir yi sawara la, mbubb mi ngay sol lépp sawara lay doon, xam ne moom pale lay doon boo xam ne lépp sawara yooyu jëpp jëpp la, du amut ay perango yooyu nga nekk ci biiram te doo faatu, dégg nga. Ah, loolu sëñ bi metti na, loolu benn fan sëñ bi ëpp, benn fan sax ëpp na ca. Te foofa xaali diina la suñu borom wax. Léegi nag loolu am na ñoo xam ne moo leen tiital, mooy awaam, loolu moo leen tiital. Waaye loolu nag nit ki bu doxee ba mu yàgg dootu ragalati, maanaam dana am xawfu, waaye xawfu bi mu am sawara woowu du tax, waaye jëmmi suñu borom mooy tax. Mooy day dem ba mu yàgg bakkanam du mooy ragal, waaye xolam mooy ragal. Day dem, mën naa dem ba mu yàgg itam ruuxam mooy ragal Yàlla. Ñetti xaal yooyu kon ni ma ko waxee benn bokk ci sa morom. Ragal googu, tiitaange googu nag nga xam ne tey moom metit la woo xam ni ak njàqare wu ne ci xol, loolu la ñu tudde xawfu. Waaw, nga xam ne moom suñu borom ci moom wax na ne, te loolu fi ne ki koy def day fekk mu xam, maanaam mu xam jëmmi Yàlla, xam sawara ne am na. Waaye ki xamul dara, xam ki xam ne fi ne tey xamut ne yooyu yëpp am na, bàyyiwu ko xel, kooku fi ne du tiit, xam nga day dem ba faatu rek yewwaat gis beneen alam, tàmbale jànkante yooyu, tàmbale nag gis nga rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan, tàmbali tiit, tàmbali bëgg a dellu ginnaaw. Moo tax loolu xam mun ci ñàkk, mooy innama yaxsha Allaha min ibadihi ulamaa. Xawfu nag li tax mënta ñàkk, tiit li tax mënta ñàkk mooy nga xam ne ñëpp tiit, mooy suñu borom ci moom Day buur bu mag sëñ bi te am kattan te tëriwu dara. Te moom ci moom moo na wax ci alxuraan ne wa iyaaya farhabooni ak waxaafooni in kuntum muminina. Xam nga loolu sëñ bi daa tiit lu baat yooyu, fari daa tiit lu de sëñ bi. Suñu borom mi nga xam ne yow maanaam même boo demee ba tiit fi ne amul feneen foo jëm, ci moom ngay jëmaat. Ne boo demee ba ragal ko ba tiit ba jàq, ci moom rek nga mën a jëmaat. Boobu nag bu ne la moytu ma, wa yuxadirukum allahu nafsahu, wala mu ragal ma. Xam nga loolu moo tax nit yàlla yi mënuñu, maanaam xawfu du jóge ci ñoom fi ne. Lu ñu bég bég itam xaalu xawfu day soppi ko li ñuy wax xëyba ci ñoom. Waaw, waaye suñu borom xam am na ci jaam yàlla yi yoo xam ne dañuy dund li ñuy wax dalaal. Loolu ci nit yàlla yi am na ci ñoo xam ne dañuy dund dalaal, nga xam ne ñoom ci mbégte mu dara raxut ci lañ ne seen digg seen borom. Waaye ñooñu fi ne bëriwul fi ne ñëpp ci nit yàlla yi mën nañu dem ba bég wala ñu am yaakaar ju dëgër wala ñu xam lu wér sax nag seen digg seen borom, waaye du tax nag ñu bayliku, du tax itam ñu faw ci xaalu xëyba, mooy tiitaange xol ak jàq xol ak bàyyi xel suñu borom ak wekku day ànd ak ñoom. Waaw, gis nga malayka yi fi ne doomu aadama rek sax nag fi ne mooy dund fi ne di jaamu yàlla ci mahabba, waaye malayka ñoom ci xawfu bu mat lañ ne fi ne, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim. Waaye amul fenn ci alxuraan foo xam ne suñu borom melal na malayka yi ci wàllu mahabba yooyu, ñoom seenu jaamu yàlla ci xawfu la tege, tiit, ndax dañoo xam suñu borom. Xam malayka xam nañ li xew ñoom, xam nga doomu aadama ci rek moo xamul li xew. Waaw, fi ne tey yeneen mbindeef yi nu fi nekkal ci kaw suuf ñoom xam nañ li xew. Alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ardi wa samsu wal qamaru wan nujumu wal jibaalu wa shajaru wa dawaabu wa kathiru min annaas. Maanaam boo gisee mbindeef yépp xam nañ suñu borom, bàyyi nañ ko xel, te ci tiitaange lañ ne itam. Waaye nit doomu aadama rek ak jinne ñoom ñoo fi mooy yàlla. Yasjudu lahu man fi samawati wal ardi wa samsu wal qamaru wan nujumu wal jibaalu wa shajaru wa dawaabu. Doo ko wax nag wa kathiru min annaas. Waaw, nga xam ne kon jëmmi suñu borom moom ku ko wegut, ku ko ragalut, waaleykum salaam, daa xamul li xew. Waaw, maanaam ragal yàlla dafa bokk ci ngëm yàlla ci moom, maanaam ngëm yàlla ci moom daa mënta tege ci lu may ragal suñu borom tabaaraka wa taala, ndax suñu borom daa mane nu ne te moom moo la moom. Fi ne tey suñu borom bu la ne woon boo defoon, boo jaamoon yàlla 100 at ak nangam ci anam gëm gën a rafete, mooy la cas dugal la biir sawara itam di la fa duma. Fi ne loolu kenn du ko laaj lu taxaw, lu tax, laa yusalu amma yafal, kenn du ko laaj lu tax nga def lii, ndax moo la moom. Loolu it fi ne baa du doon ak tooñ fi ne, loolu maanu gu mat sëkk la, ndax fi ne moo la moom. Xam nga ki nga xam ne li nga moom sañ nga cay soppax ni ko xam nga fi ne nun fi ne adduna dafa ne ay kenn moomu dara fi ne, li ñu def lépp moomeelu suñu borom ci la ne nga ko. Moo tax ragal googu yi mënta ñàkk. Ragal googu nag lu mat a jëmbat la ci xol moom, ndax ñi ko def ñooy gën a sori ca yàlla, ñooy gën a gaaw dox. Xam ki nga xam ne day wax ne rek yërmande suñu borom yaatu na ba tax na fi ne yu bari du ko bàyyi xel, kooku yenn darajaat yi du ci àgg mukk. Mën naa mucc ëllëg nag, man suñu borom mën na ko yërëm, waaye yenn darajaat yenn maqaamaat du ci àgg mukk. Waaye ki nga xam nag dafa ragal yàlla nag di ko doxee nag, wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani. Waaw, xaw fu boobu ku koy doxee ñaari àjjana lay am. Àjjana yi nag ni ko suñu borom waxee rek, jannatul zaxaarifi ak jannatul maarifi moo am. Jannatul zaxaarifi mooy àjjana jee ñu xam, ndax da nga fay nekk di lekk ak naan ak nekk ci loo xam ni boo fa duggee moom dootoo amati coono, sa dara du metti, doo faatu te doo màggat, sa bëñ du metti, sa dara du metti, doo jaaxle, doo am benn jafe-jafe, amatul sax jaamu yàlla, da nga fay nekk rek sëñ bi ci xéwal, nga xam ne moom amul sax aw tàngoor mbaa dem wanag, yooyu yëpp amu fa, maanaam mboolem luy sonne amu fa. Loolu mooy jannatul zaxaarifi. Waaye jannatul maarifi nag mooy jannatul maarifati billahi subhanahu wa taala, àjjana xam yàlla, loolu moo gën a kawe fi ne. Waaw, ndax nit ki lim xam ci yàlla rek fi ne àjjana fee, même àjjana boo fa demee loo laaj moom lañ lay jox, maa tashtahihi lanfusu, te am na loo xam ne boo ko xamul mënoo ko laaj, xam nga. Moo tax ñi gën a xam yàlla ñooy gën a rëyle ay darajaat foofu, ndax dañuy gën a xam ya mën a am. Ndax yow boo yaakaar ne lekk ak naan rek fay am foofu rek nga ne nañ ma jox ginaar fii, nañ ma ñu la jox ay ginaar rek, fekk lu raw ginaar am na fa, xam nga te xamoo ko. Yonent bi moom da wax ne fiiha maa laa aynun ra'at Wala udunun samiat wala xatara ala qalbi bashar. Xam nga loolu kenn xamul lu mu doon moom, yoo xam ni kenn xamul lu mu doon la. Moo tax kon xawfu moo jiitu ci doxu góor yàlla yi. Xaw foofu sax moo lay sóob ci waxtu wu ne ngay jéggalu yàlla, waaw, jéggalu yàlla te doo ko ñimee mooy, wala boo moyee itam daal di gaaw tiit. Waaw. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Waaw, maanaam man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa moo ci topp. Maanaam nit ki nga xam daa ragal yàlla moom faw day tënk bakkanam ba du def lu naqar yàlla. Waaw, day fexe ba génn ci mboolem lu di mooy yàlla, day fexe ba di yar bakkanam, di jihaad ak bakkanam ba ak mooy yàlla mu sori ko. Waaw, mi nga kon xawfu ni ma ko waxee xaal la boo xam ni mënta ñàkk ci ko xam yàlla ak ci ku bëgg a dox jëm ci yàlla, mooy ragal yàlla ak bàyyi ko xel ak itam moytu ko. Noonu ko waxee, wa yuxadirukumullahu nafsahu, waaye ci mbaaxam mu teg ci wallahu raufun. Loolu ayat yooyu nit yàlla yi am na ci ay yoo xam ne buñ ko jàngee da leen fi tey ñi gën a xam yàlla, ku mel ne Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nettali na ne Rabiatul Adawi doon ku bari ay jooy ak jaaxle njàqare, nga xam ne àgg na ci mas naa dégg kuy wax ba tudd sawara rek mu daal di xëm fa mu toog, daal di xëm. Waaw, nga xam ne àggoon na ci nee na bërëb bi muy sujjóot mas nañoo gis ronqooñ yi toq ca bari bari ba mujj daanaka xaw a taafa taa ci bërëb boobu. Xam kooku tiitaange te Rabia léeg-léeg mu wax ne maa abadtuka xawfan min naarika wala tamaan fi jannatik. Léeg-léeg mu wax suñu borom ne ko jaamu gi ma lay jaamu ragal sawara taxut, waaye bëgg a dugg àjjana kese taxut. Kon jëmmi xawfu boobu nit yàlla yépp ci loolu la ñuy dox. Waaw, Abu Suleymaan Daaraani moom moo waxoon léegi daa wax ne xawfu saa yu teqalikook muy ragal yàlla googu yi, saa yu teqalikook xolub jaam bi, maanaam xol ba ci moom day yàqu, day yàqu. Xawfu boobu yi nag ba tey ñetti tolluwaay la. Tolluwaay gaa yu njëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci njëlbeenu yoon wi, te mooy xawful amati ak xawful xaasati ak xawfu xaasatil xaasa. Ibnu Ajiba wax na ko ca Ixaadul Himam, wax ne amma bi moom mooy ñi nekk ci njëlbeen gi seenu ragal mi ngi jëm ci mbugal rek lañ ragal ñoom. Waaw, ñi ci gën a jàmbaare mooy ñi nga xam ne maanaam ab yool daal bëgg nañ ko te ragal nañ yool ba raw leen. Waaw, nga xam ne ñoom seen ragal gépp ak siitaange gépp mi ngi ci bañ ñu duma leen rek. Waaye bu la wóoroon ne fi ne tey mbir mi moom dootuñu la defal dara, da nga daal di moom bàyyi ko. Loolu nag ñu bari daanaka ñëpp ci nit ñi moom foofu lañ ne, seen ragal gépp mooy bañ ku leen duma rek ak bañ ku leen mbugal ëllëg. Ay fi ne tey bu suñu borom ne woon bàyyi naa mbirum sawara nga xam ne amatut, kon kay saa mbir mi day jaxasoo. Am na ñoo xam ne moom ku njëkk a dab ba lu mu yor ñu nangu ko bare ci lay tàmbali nag. Loolu mooy xawful amati. Waaye nag ni ma ko waxee léegi, ñi nit kii dox nag bu yàggee fi ne day dem ba loolu lépp da ngay dem ba fi ne mu leer ci yow te kenn du la ko wax fi ne, da ngay dem ba gis ne mbugal yeeg yii nii du ceegee ni moom nga war a ragal, ndax mbugal mbindeef la ba tey fi ne, sawara mbindeef la, sawara mbindeef la fi ne, te ci ndigalu yàlla lay dox. Kon yàlla mi nga xam ne moo koy jox ndigal kooku nga war a ragal sëñ bi. Waaw, moo tax xaasa nag mu al xaasatu mooy ña ca digg yoon wa, ñoom seen tiitaange mi ngi jëm ci al itaab, al xawful xaasati min al itaabi wa fawaati al iqtiraab. Ñoom yeddaangeel suñu borom, loolu lañ ragal, suñu borom yedd leen la ñuy ragal. Ëllëg fi ne mën ngaa dem suñu borom mën na laa jéggal, waaye mu yedd la nag ne la xam nga ne liw diw, xam nga fi ne wax yonente bi wax na ne diw ëllëg suñu borom dana wéet ak jaam bi fàttali ko ay mbir yoo xam ne ba mu koy def moom kese moo nekkoon, suñu borom fàttali ko diw bi sangam wan ko, tax xam nga suñu borom dala koy wan moom nga seen ko nga gis li ngay def fii nee na nga ñaq tooy xëpp. Waaw, Nga xam ne boobu moom kenn xamu ko, yow rek yaa ko xam, malaayka yi sax mën nañ ko bañ a xam. Waaye nee na boo ñaqee ba saw ñaq kii nga sëgg, suñu borom ne la na ma la suturaale woon ba kenn xamu ko ci àdduna, noonu naan lay suturaale tey, fi ne du ma ko wax kenn, léegi mën ngaa dem, mën ngaa tabbi àjjana. Xam nga loolu maanaam mën nga am mbégteem ci jéggal gim la jéggal, waaye nag yaraa ngay yedd gim la yedd, loolu sëñ maanaam dara gënu ko rëy ci gaay yàlla yi bopp yeddaange jooji. Bu dee xaasatul xaasa nag ñoom ixtijaab bi ududi suil adab, loolu mooy seen xawf, seen ragal gépp mi ngi ci ragal kiiraange dox seen diggante ak seen borom, kiiraay, waaw, kiiraay dox seen diggante ak seen borom, loolu la ñuy ragal ñoom, waaw. Te loolu nag Sëñ Tuubaa moom dara wax ne mooy mbugal mi gën a tar fi ne, maanaam mbugal mi gën a tar mooy suñu borom doxalee kiiraay baaraas sa diggante ak moom. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Maanaam suñu borom dàq la ci bunt bi wala bokk mu doxale sa diggante moom baaraas, neen loolu mooy mbugal mi gën a tar moom, gën a rëy, ashaddu min kulli garaamin wa adab. Xam nga suñu borom mooy ki nga xam ne sa lépp daa nekk ci loxoom, yow sa dund ci moom la aju, fi ne dund gi moo la ko yónnee ci seconde bu ne mu yónnee la fi ne nga nekk fi. Mi ngi mel ne courant bi rek, bu ropp woon courant bi rek yow nga daal di fay, yow xam nga kooku mënu ko ñàkk. Danaay ko wax lu bare bare fi ne tey boo seetloo guddi, bu guddi jotee doo def lu may waaj ba jekk tëdd nag ci lal bi di xaar xéewaluk nelaw, jekk-jekk yëg ne nekkatoo fi, xam nga yow yóbbuwoo sa bopp, boo noppaloo ba noppalu nga jekk gis ne dellusiwaat nga, maanaam yóbbuwoo sa bopp, delloo si woo sa bopp, yàlla lay defal loolu lépp. Te nelaw yooyu fi ne bu la ko xañoon, am na ñoo xam ne mënuñoo nelaw fi ne, waaye duñ maanaam bu amoon ñetti fan yoo nelawul rek fi ne kenn du xam looy nuru, doo waxati lu jag sax, doo mën a waxati kenn daanaka. Xam nga xéewal googu njàng mii nuy jàng fi ne da ngay jàng ba yaakaar ne ma nga fa rek, waaye xamoo foo ko denc fi ne. Man ngaa xëy suba ni def léegi bëgg a delloo si aaya bi, aaya ba réer la. Léeg-léeg da ngay jekkee bëgg koo delloo si nga gis ne mi ngi ñëw, waaye xamoo fi ne nu mu fa nekke ak ku fa téye ak lu noo def ba mu del si. Wax ji ngay wax rek fi ne da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, nga gis ne yaa ngi wax, waaye fi ne noo def ba wax fi ne mënoo ko leeral. Da ngay jekkee rek am yittey wax bërëb baat sàng nga gis ne yaa ngi koy wax, gaa yi nga dégg ñuy tafaawul ak yow, waaye fi ne noo def ba wax fi ne mënoo ko leeral. Lépp mboolem doomu aadama dund doomu aadama yëpp rek noonu la fi ne. Kattan yi ne ci yow ak xéewal yi yëpp da nga koy jëfandikoo rek, waaye xamoo nooy def ba di ko jëfandikoo fi ne. Du loo xam ne yaa ko sos, yàllaa koy sos di la ko yónnee. Antumul fuqaraau ilallahi, loolu mu wax suñu borom, yaa ayyuhan naas antumul fuqaraau ilallah, maanaam dañoo aajowoo suñu borom laxdatan bi laxda. Léegi nag loolu suñu borom moomu nag nga xam ne moom sa lépp ci moom la aju, sa dund ak fi ne mboolem ci nit ñi itam ñi nga ci bàyyi xel ak ñi nga ci yaakaar ak ñi nga xam ne ñoom nga ci ragal ak ñépp, seen mbir yëpp ci suñu borom moom la, ci loxol suñu borom la ne. Kooku nag tey bu fekkee dafa doxalee baaraas sa digg ak moom wala mu dàq la, xam nga kooku war nga tiit. Loolu mooy tiitaa ngi gën a rëy sax fi ne kooku loolu moo ko mat dëgg-dëgg. Ah, li feeg suñu borom moom dàqu la rek ci buntam fi ne lu ne dégg nga maanaam mën nga ko yaakaar, loo mën a ñàkk itam ci jëf itam ju baax itam mën nga koo dabu, ndax mën na laa jéggal, mën na laa dimbali, mën na laa may lu ne. Waaye bu la dàqee nag doxalee baaraas sa diggante ak moom, loolu moom mooy tiitaa ngi gën a rëy. Moo tax nit yàlla yi seen tiitaa ngi dëgg-dëgg foofu lay jëm. Kon mel na ne nu gàttal ci rajaawu rek te yem foofu boole ngeen woy. Kon doxub góor yàlla yi yii mën ca ñàkk, faaw nit ki saxoo tuub ak jéggalu yàlla. Wa bi lasxaari hum yastaghfiruuna. Boo gisee nit yàlla yi faaw dañuy am dog ci mujj guddi gi goo xam ne jéggalu lañ ciy def, jéggalu suñu borom. Wa yastaghfiruuna bi lasxaar. Waaye itam faw itam ragal yàlla ñu mu doon loo xam ne day dëkk ak ñoom moom. Waaw, ñu ragal yàlla ci waxtu yëpp. Waaye itam yaakaar itam ragal itam bu ëppee fi ne mën na laa jural naagu ci yërmande yàlla. Xam nga daa am ñoo xam ne sax fi nañ ko wax ne man daal jàpp nga ne yow yàlla dootu la jégal moom, Am ñoo xam ne man li ma def moom fi ne moom béy boo nag ma kon nii def rek, ndax xam nga moom wóor na ma Yàlla du xam na ngay naagu jàpp ne Yàlla du la jéggal moom. Fekk loolu ba tey du xaal bi gën. Rajaaw moo tax mun ci ñàkk, ñaar yooyu ñooy ànd. Kon fi ne njëlbéen dañoo nit ki sa njëlbéen mën nga gën a notal raja xawf, waaye sa mujj moom rawatina rajaaw rek nga war a notal, te mooy yaakaar Yàlla. Xam ne nag lu mën a xew, maanaam lépp lu waay am ci lu baax it tawfeex suñu borom rek la. Te suñu borom moom it wax nañ ci alxuraan ne wax na yonente bi ne ko qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Wax na yonente bi ne ko waxal sama jaam ñi ne leen luñ mën a def ci ay ñaawteef ak lu mu bari bari ak luñ tooñ tooñ seen bopp, bu mu tax ñu naagu ba jàpp ne du ma leen yërëm. Waaw, ndax fi ne loo mën a def rek ci ak lu mu rëy rëy rek njéggalu suñu borom a kopp. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, na yërmaane Yàlla ak njéggalam daa gën a yaatu lépp. Te suñu borom bàkkaar yépp lay jéggale. Inna allaha yaghfiru dunuba jamian. Maanaam suñu borom daa bokkut ak mbindeef, du toppante, bokkut ak mbindeef yi nga xam ne tey dañuy jàpp dara te dootuñu bàyyi mukk. Gis nañ Sayyiduna Muusa alayhi salaam, mbokkam ma ñuy wax Qaaruna. Qaaruna day ko doy waar niñ ko waxee, di ko bewoon, Yàlla jox ko xéwal yu baree baree bari, teewul nag mu bew ni ngeen ko xamee ci alxuraan. Waaye xam nga day am ñi nga ki nga xam ne gëmul Yàlla li ci ëpp day bëgg àdduna, ba bëgg daraja. Yàlla dogal nag mu bëgg, mu gis nag dëkk bi niñ fonke Seydina Muusa, moom am na alal, am na lépp àdduna, waaye nag nit ñi teguñu ko yooyu foofu fañ teg Seydina Muusa. Bëgg a din lool nag tax nag mu bëggoon ko tuumaal, daal di wax jenn soxna, seen soxna daa toll diggante, mu fay ko ngir mu fekk Seydina Muusa fa digg nit ña fa muy waaree, mu xamal nit ñi leen da nga man kat lii ma dal nii Muusa mii moo ma ko teg. Jigéen ji def noonu, fekk Seydina Muusa fa muy waxtaane ca kii, mu ñëw de daa may leen ma wax ci benn baat. Gis ngeen ëmb bii ngeen gis ma yor ko de, Muusa moom wax yéen. Nit ñëpp jaaxle, ah Muusa, xam nga nit ñi moom, xam nga nit ñi lu mën a xew fi ne tey yow maanaam kii mooy Yàlla, daanaka yow dañu mën, dootuñu mën a jariñoo ci yow. Dañu xam ne yow da ngay mooy Yàlla, duñu mën a jariñ ci yow daanaka. Fekk Moussa la muy wax moom lu bàyyi ko ci Yàlla la fi ne yow mën ngaa jël xam-xam bi, fa xuz bi ilmi wala tarkan ila amali, ni ko waxee, ni ko waaj waxee, amartukal xayra lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi. Xam nga nit ki mën ngaa jël xam-xamam te fekk jëfam nag nga bàyyi ko ko, ndax moom jëfam moom la solo. Waaye nit ñi bañ kii Seydina Moussa nag ba mu xamee ba mu kii nag la daal di wax nag jigéen gi xupp ko, mu xamal ko ne ko Xaaruna moom moo ma yebal. Mu ànd ak nit ñi dem ca Xaaruna ñaan suñu borom, suñu borom may ko ne ko lépp loo digal suuf si rek tey mu def ko. Bi ñëwee ba kër Xaaruna mu wax suuf si ne ko jëlal Xaaruna mëdd ko, suuf si di ko xëcc, mu boole ko mboolem këram yeeg alaleem yëpp, ndax bu fi bàyyi woon alal ji dañu jàpp ne alal jee tax. Waaye nee na suuf si di ko xëcc, di ko xëcc, di ko xëcc, muy jéggalu Moussa nag alayhi salaam, di ko wax jéggal ma sama doomi baay wala sama doomi kii, jéggal ma, jéggal ba jéggalu ko 70 yoon. Waaye teewul Seydina Moussa di wax suuf si ne ko xëcc ko rek, jël ko, mu di ko xëcc, muy dugg ci biir, di dugg ci biir suuf si ba léppam jeex, léppam ne mentañ ci biir suuf si. Wax nañ ne boobu nag suñu borom daa waxanteeg Seydina Moussa ne ko yow de wuute nañ, ndax yow woo na la 70 yoon te taxul nga jéggal ko. Ne ko man de bu ma woon benn yoon rek ma jéggal ko. Ne ko xanaa gisoo alalam jooju maa ko defal di, te ci mooy ma la nekkoon, maanaam ci mooy Yàlla la nekkoon, teewul Yàlla defal ko xéewali àdduna yëpp. Xam nga suñu borom moo tax borom yërmaande, yërmaande jooju nag bàyyi ko xel ak di ko dund ak di ko yëg ak yëg-yëg yooyu, loolu la ñuy wax rajaaw. Dégg nga mi ngoog. Waaye nag rajaaw nag lu xaw a dansé la. Dansé bi mooy ki nga xam da koy dund fi ne mën na koo jural maanaam dem ba woyfal maanaam lu bare bare bare.
Ba tax na moo xaw fu mënuñoo ñàkk, faw moo rajaaw xaw fu ñuy ànd. Suñ borom wax ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, waaye yërmaane jooju it boo gisee da ko wutal aw yoon. Inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabili ulaika yarjuuna rahmatallah. Maanaam ceegeen ku jug rek mën ngaa àgg ci yërmaane, waaye yërmaane daa mel daam ñum ko faggul. Inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallah. Waaw, mooy da ngay am jëf joo jëf doo ko sañ a yaakaar. Sëñ Tuubaa ci moom wax nañ daana wax ne na ngeen di rafet njort te moytu topp njort. Ne topp njort mooy yow li Yàlla digle doo ci def dara, lim aaye doo ci moytu dara, ba noppi lu Yàlla dige nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Ñen loolu mooy topp njort. Topp njort nag moom la Yonent bi daa wax ne al amaani al umniya ak rajaaw ñaar yooyu bokkuñu fi ne. Waaw, moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa moytuloo topp li ñuy wax njort. Moom la Sëñ Tuubaa teqale ci topp njort ak rafet njort, ñaar yooyu bokkuñu. Waaw, kon rajaaw itam mënta ñàkk, te mooy yaakaar yërmande Yàlla. Loolu yi mënta ñàkk. Léeg-léeg jaam bi yëg-yëg bu yëgee tiitaange itam, léeg-léeg mu yëg rajaaw itam mënta ñàkk. Loolu it ni mu amee ay aayaat ak ay xadis yoo xam ne day wax ci ragal Yàlla ak tiitaange ak luy tiital nit ñi, noonu la amee yeneen xadis ak ay yoo xam ne day wax ci luy yaakaarloo, luy yóbbu ci rajaaw. Bokk na ci li Yonent bi wax ci xadisu bi imaam Muslim nettali, te mooy wax ne nit ñi bu fekkoon ne duñ mooy Yàlla sax, Yàlla da leen fi jëlee yóbbu leen ca feneen, indi fi ñeneen ñoo xam ne dañuy moy ak di jéggul. Inna Allaha yuhibbu tawwabina. Tawwaab mooy koo xam ni day moy jéggulu, ginnaaw ba mu delluwaat ca moy ga jégguluwaat. Tawwaab mooy koo xam ne xam nga siixatu mubaalaxa la. Yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahirina. Kon jëmmi yaakaar noonu la demee, mënta ñàkk. Kon loolu daal mooy yoonu Yàlla. Am na yoo xam ne mën cee ñàkk, faaw nit ki fonk tuub, fonk dellu ci Yàlla, lépp nga di ko jàmbat Yàlla, lépp it nga di ko delloo ci sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu it léeg-léeg maanaam di tiit mënta ñàkk, waaye yaakaar it mënta ñàkk. Ñaari xàll yoo xam ni benn mën ci ñàkk. Rajaaw itam ni ma ko waxee léegi, noonu yi mu amee ñetti xaal yooyu itam am na ci, ni ko Ibnu Ajiba waxe, wax ne amatu naasi bi ñi nga xam ne ñoo nekk ca njëlbeenu yoon wa, seen yaakaar mi ngi jëm ci xusnul maabi bi xusuli tawaabi, mooy xéewal ya ñuy wax ëllëg, ëllëg ñu dem àjjana fekk fa xéewal ya ñuy wax. Loolu mooy seen moom seen rajaaw foofu lay gën a jëm. Maa ne loolu bokk maanaam rajaaw léeg-léeg am na ñoo xam ne rajaaw moo leen di yóbbu ci jëf, am na ñoo xam ne tiitaange mun leen a jëfloo, waaye yaakaar yërmande Yàlla ak lu aju ci xéewali ëllëg yi moo leen tax di jëf. Dégg nga, bu dee rajaawul xaasati nag mooy xusulu ridwaani wal iqtiraab, ñoom ngërëmul Yàlla, maanaam àjjana xam nga bindeef la niñ ko waxee, waaye jëmmi borom àjjana nag muy suñu borom gërëm la, ngërëmam loolee nag ridwanullahi al akbar, loolu mooy yaakaar yi alxaasa, mooy gaa yi ci digg yoon wa. Ñi nga xam dem nañ ba àgg nag moom seen yaakaar mi ngi aju ci at tamkiinu min ashuhudi wa ziyadatu taraqi fi asraaril maliki al maabudi, mooy àgg ci tamkiin suñ borom. Xam nga nit kiy dox ci yoon Yàlla day am dañuy wax talwiin, mooy axwaal yu wuute, dem nag ba àgg ci xaal bu sax di janloog màggug suñ borom gi waxtu wu ne, mooy shuhudu, dégg nga, ak boole koog nag di dox ci di gën a yokk ci sa digg ak sa borom, ci gën koo xam, gën koo jege, mu gën laa bëgg, gën laa jegeñal boppam. Loolu mooy seen yaakaar, seen yaakaar foofu la jëm. Kon loolu yi mooy rajaaw. Loolu it kon moo jiitu ci yoon wi. Mën nañoo taxaw foofu bu fekkee am na benn laaj wala ñaar, bii di ñëw nag nu wëy. Kon daal yoonu Yàlla daal moom am na usoor yoo xam ne mënta ñàkk. La ci jiitu mooy jéggalu Yàlla mën ci ñàkk, ragal Yàlla itam mën ci ñàkk ci yoon wi, waaye yaakaar ko itam mën ci ñàkk. Yooyu yëpp itam benn mën ci ñàkk. Kenn ku ne xëy na xaal mooy luy dem ak a dikk.
Xaal moom mooy loo xam ne amoo ci tànn, moom day jekkeeki ñëw ci sa xol, nga jekkee gis yëgug tiit. Waaye mën ngaa dem ba mu yàggit nga jekkee dootoo tiit. Loolu kenn ku ne noonu lay doxee, kenn ku ne daanaka ci loolu ngay dox. Waaye itam jéem a xam maanaam li nga xam ne moo mayee xawfu itam nga di ci dox jëm, loolu it mënta ñàkk. Jéem a xam lii may rajaaw itam, dégg nga, te nga boole ñaar yooyu bañ a gën a notal benn, loolu mënta ñàkk. Kon ñaari laaf la yoo xam ni ci la nit ki doxee jëm ca sunu borom tabaaraka wa taala. Njëlbéen gi nag ñaar yooyu lay tudd, ginnaaw ba nag mën naa dem ba tudd haybatu ak lan ak yeneen i maanaa ak manu ak yu ni demee. Mi ngoog, yaakaar naa mën nañu taxaw foofu biir ñëw nu àggale. Waaw sëñ bi, waaw.
Ragal Yàlla ak bëgg li Yàlla yor, ndax ñaar ñooñu mën nañoo ànd?
Waaw, ñooy ànd kay, loolu kay moom ñooy ànd. Xam nga ragal Yàlla ak bëgg Yàlla, ñaar yooyu day nur lu safaa, day nur lu mënta ànd.
Bëgg li Yàlla yor. Maanaam bëgg li àjjana ak yooyu noonu ci biir.
Waaw, ak ragal Yàlla.
Waaw, ndax ñaar yooyu mën nañoo ànd?
Waaw, xam nga ragal ak bëgg rek ngay ñuy njëkk lijjanti ndax mën naa ànd wala mënta ànd. Man ragal ak bëgg dañuy ànd. Fi ne tey nit ki waajuram wu góor wala wu jigéen nga xam ne moom léeg-léeg da koy teg ci yoon, léeg-léeg mu wutub yar jëflanteeg moom, xam kooku fi ne dana ko bàyyi xel, dana maanaam bu ko dana ko ragal daal, wala boog dana ko wekk. Ba am na yoo xam ne fi ne du ko ñemee fi kanamam, waaye dana ko bëgg itam. Xam fi ne ñaar daje na foofu, bëgg na ko, ragal na ko. Moo tax Yàlla itam des koy bëgg di ko ragal, ñaar yëpp ngay, ndax Yàlla fi ne tey boo ko ragalee ba tiit itam da nga amul feneen foo jëm, amul beneen buur boo xam ne mën ngaa dem làqu ci moom wala déet, moom rek moo fi ne, ci moom rek ngay delluwaat. Léegi nag bëgg li Yàlla ñor nag, loolu moom beneen mbir la, beneen xaal la boo xam ne nit ki mën nga ko ragal te mu yor loo xam ne da nga ko soxla, xam nga loolu moom lu yanu maanaam lu xel nongu la. Loolu moom suñu borom te yow maanaam mboolem li nga bëgg lépp, li nga mënta ñàkk lépp ci loxol suñu borom la ne. Maanaam suñu borom da nga ko mënta ñàkk, comme ni ma ko waxee léegi, maanaam sa dund ak dégg gi ngay dégg ak gis beeg lépp fi ne ci suñu borom la aju, waxtu wu ne mën na koo téye. Moo tax fi ne faaw nga koy ñaan ngir mu desalal la fi yooyu ak yeneen demee. Ñaan googu nga koy ñaan, loolu nag jotut ak dara ragal ak bëgg gee ñu waxoon moom. Ragal geeg bëgg moom lee mooy axwaali xol bi. Xol bi xam nga mën naa jëkke yëg tiitaange, waaye tiitaange googu nag ak cofeel da ci ne, ak bëgg Yàlla da ci ne, dégg nga. Loolu moom mooy li ñu doon wax waaw. Waaw.
Kii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu tasixu, maanaam woor leen ndax ngeen wér, ndax léegi suuf yi ñoom tax ñu dàq ko rek, maanaam comme woor ngir bëgg a wér daal.
Maanaam suuf yi dàquñu ko de, suuf yi du dàq mukk waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga bu dee li ñu doon wax keroog yi ñuy wax nii, yoo xam ni ay tolluwaay lay doon. Fi ne tey am na yow mën ngaa dégg xadis boobu nga xam ne li tax ngay woor mooy bëgg a wér. Fi ne loolu ci fiq ayut, da nga am koor fi ne fiq yéen da nga am koor, waaye tasawuf yi dañuy wax ne loolu maanaam daa wërta tax ngay woor. Xam nga Yàlla da nga ko war a jaamu ngir ne mooy Yàlla, waaye boo koy jaamu ngir am wér-gu-yaram, yow jaamoo Yàlla, wér-gu-yaram ngay jaamu, xam nga. Yaa ngi dégg? Maanaam Yàlla kenn du ko def ab jaaruwaay ngir àgg ci say bëgg-bëgg. Seet nga ne bëgg a wax, Yàlla da ngay def bëgg yépp jaaruwaay ngir àgg ci moom. Suufiyanke loolu rek la ñuy wax, mooy jaamu gi ngay jaamu daal ne Yàlla kese tax. Njariñ yi ne ci biir jaamu gi bu mu la tax a jaamu, lañ ca digge itam bu mu la tax a jaamu. Maanaam jaamu gi léeg-léeg ay wér-gu-yaram da ci ne, dégg nga, bu dee julli ñu wax la sport la, soxnaat kahraba yi ne ci yow fi ne day génn nangam na, xam nga yooyu bu fekkee moo tax ngay julli, yow Yàlla taxut, maanaam Yàlla ci moom dalay fi ne du bég ci yow, mën na laa dugal àjjana nag ëllëg, waaye du bég ci yow, du la gërëm itam. Su fekkee nag ñoom maanaam leneen lu may Yàlla da leen taxut a jóg, ñoom Yàlla kese moo leen tax a jóg, ba tax na li ñuy def duñ ko def ngir leneen. Am na ñoo xam ne jëmmi jaamu Yàlla gi yi ci ne ci ay njariñ mën na leen bañ a tax a jóg, waaye nag lañ ci dige muy àjjana ak yeneen demee moo leen tax a jóg. Waaye loolu itam bëgg ko ayut, mën nga ca àgg itam, suñu borom mën na la ko taw fexal. Waaye ci tasawuf ñoom nga xam ne li gën a kawe waxtu ne moom la ñuy dàkk, maanaam bu fekkee ne yow li ngay jaamu àjjana tax, yow Yàlla taxut ba tey, ndax tey bu àjjana amut toon rek dootoo jaamu, xam nga. Mi ngoog, loolu moom la ñuy wax, loolu moom la ñuy wax, mi ngoog, mi ngoog. Bu fekkee ne amul beneen laaj ñu def ñaan, waaw.
Xam nga laaj salaamaaleykum la wax nga maanaam taalibe bi. Taalibe bi.
Maanaam fekkee ne sëriñ bi da ko sori.
Waaw.
Mu bëgg maanaam xam nga ci waa dañ ni kii da nga ko liggéeyal si sëriñ bi di ko jox addiya.
Da nga koy liggéeyal.
Waaw, fekkee da nga ko sori te maanaam yaa ngi yëngu xam amuloo ko ma jox addiya ba noppi te bu dee santaane ay liggéey doo ko dégg.
Ba mën caa dem.
Waaw, ba mën ko liggéeyal. Waaw, loolu nan nga mën a def maanaam ku mel ni loo nekk noonu nii dana mel ni yaa ngi ko jox addiya ba noppi mel ni yaa ngi koy liggéeyal.
Waaw, xam nga sëriñ moom liggéeyal ko mooy lam la digal nga ne ca rek. Fi ne tey bu la nee ba nga jébbaloo ci moom, xam nga dana la dénk moom, bu la nee del julli waxtu juróom yi saa yu jotee, loolu mooy xidma ci moom. Maanaam sëriñ xam nga Sëriñ Tuubaa wax ne ca majmuwa ba ne sëriñ li tax mu bëgg la daa wuute yow li tax nga bëgg sëriñ bi. Miftaaxu mahabbati cheikh laka, sëñ bi wax na ne mooy mu gis la ngay góorgóorlu ca lam la digal ci lu baax, jaamu Yàlla yi ak góorgóorlu jëm ci Yàlla. Bu fekkee ne gis na ne yow yaa nga cay dox sa kem kattan di ca def yitte, loolu moom mooy sabab mu bëgg la moom. Ba tax na loolu rek moo am solo. Léegi addiya yeeg yooyu yëpp loolu moom ci coobare la aju. Ñaara bi itam addiya yonte bi sax dañ ko daa jox ngir sàkku ak cofeel, tahaadaw taxaabu, ni ko yonte bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu du cegee ni mooy sababu xidma, boo ko deful rek xidma woo, déedéet. Nit ki mën naa bañ a jox benn addiya fekk addi masalan tey boo maanaam boo jullee jàng Faatiha wala dara ñaanal ko sa sëriñ, loolu fi ne jox nga ko addiya joo xam ne mu ëpp solo adduna ak li ci biiram, fi ne mu ëpp solo adduna li ci biiram. Sëriñ bu la joxee bu la sore itam loolu lépp aw yoon la, maanaam lam la digal nga ne ca ak maanaam bañ ko génn fenn, loolu mooy xidma. Léegi nag bu la wooyee nag dénkaat la neen loolu nga nekk ci loolu rek. Mi nga sëñ ba bismillah.
Man dama doon laaj ndax maanaam ndax nit ki sañ na ñu nodd ca jàkka ja mu nekk ci këram amul benn ngànt mën a dem ca jàkka ja nit ñi di julli ca jàkka ja moom mu jullee ca biir këram.
Ci këram. Waaw, julli de moom jullik mbooloo mooy li ci gën. Jullik mbooloom rawatina ca jàkka ja mooy li gën. Jullik mbooloo yonente bi wax na ne ëppee na jullik kenn 20 yoon ak juróom ñaar, ay riwaayaat yu bari moo ci am. Kon julli ca jàkka ja moom mooy li gën. Waaye nag ki nga xam ne am na ngànt mën naa julli këram, waaye la gën mooy bu ko defee këram itam mu julli ci biir mbooloo, maanaam mu ànd ak ñenn ci waa këram wala yooyu julli mbooloo. Julli mbooloo daal mooy li am solo. Defe ko jàkk nag daa gën. Am na xadis bi wax ne yonente bi nee na bu ma amoon ku ma wuutu fii ma taxaw nii dinaa fekk ñi ca biir kër ya, dégg nga, ca seen kër yooyu ma taal ko ñi nga xam ne julli si wuñ. Moo tax julli mbooloo daal julli ko jàkk moo ci ëpp tuyaaba, gën cee màgg, gën cee rëy, gën cee rëy daraja, moo gën itam. Jullit bu ne itam moom la war a gën a jéem ba keroog mu koy tële. Bu ko tëlee nag fexe ba def julli mbooloo rek. Julli mbooloo googu mi ngi ànd ci boo àndee kenn wala ñaari jullit rek am ngeen mbooloo. Ngant day am, xam nga doomu aadama ngantam du cee gën ñëpp mën nañu ko bañ a xam, xam nga ne nit ki mën naa denn ak jàkka ji te fekk mu am ngantul mën caa dem. Ba tax na kenn ku ne yow la nga war a yittew mooy fexeel ba yow del julli ci jàkka ji rek, yow fexeel ba di julli jàkka ji rek, keneen ku julli si wut yow bu sa yoon nekk ci moom. Xanaa bu dee koo yilif nga sañ ko dénk, waaye bu dul loolu yow lijjantil ba yow li nga war a def la ca gën nga defee ko noonu rek. Mi ngoog waxtu jot yaakaar naa mas na xam ngeen waxtu bi heure bi mi ngoog. Kon boo amee benn laaj bi ñu kii xool waxtu bi xam naa dañu enregistré kay bismillah.
Comme ni ko ñenn ñi defee, comme jël loo xam ne ci alxuraan lay bokk ak yooyu noonu, waaye bind ko ngir maanaam comme bay rek yu demee noonu, loolu ndax dagan na wala?
Bayre de sëñ moom jërtawut moom wax dëgg Yàlla. Bayre amul njariñ, maanaam bayre mooy nga siiw ak yooyu, xam nga loolu amul njariñ, loolu amul benn njariñ, maanaam loolu ëpp naa jéem wut moom. Bayre moom sëñ bi ëpp naa jéem wut, ndax moom amul benn njariñ fi ne tey boo demoon ba siiw fi ne cib coono ngay ne fi ne, maa coono ngay ne bu dul jeex, dootoo moomate sa bopp, te fi ne dootoo amati sa dundu bopp, sa mbir kenn kon da cee dugg, wax ju ñaaw ji nañu wax la ko. Xam nga loolu ñi siiw, gis nga ñi siiw bi set nga dégg liñ leen di wax. Ñaare ba ab jullit rawatina am murid moom daa war a dox jëm ci siiw moom, siiw moom loolu ci sikk la moom. Siiw maanaam jéem a siiw moom Loolu ci sikki la, sikki murit la bokk moom. Waaw, murit moom xumul moom la Sëñ Tuubaa wax ne moom ci nga war a jéem a jëm. Xumul mooy nëbbu ak giim. Waaw, fi ne dox jëm ci Yàlla sax loolu da cee mënta ñàkk moom. Ci njëlbeen faw da ngay nëbbu. Fi ne tey gis nga jiwu bi nga xam ne moom lañuy ji ngir mu nekk garab yu am solo yi nga gis, jiw bi faw ñu dugal ko ci suuf ab diir boo xam ne kenn du ko gis, mu doog a meññ nag génn ànd ak meññet. Moo tax nëbbu ak jëm ci daw nit ñi. Sëñ Tuubaa gis nga fu masane ba nit ñi fekk ko fa mu bàyyi leen fa dem feneen. Gis nga Mbàkke Kajoor gële la bàyyi, la jógee ba fa Mamour Anta Sali jóge ne dem Mbàkke, ginnaaw mu dem Daaru Salaam, ginnaaw bi Touba, ginnaaw ba Jolof ca Mbàkke bari. Maanaam fu masane bu nit ñi bare rek coow li bari mu jóge fa. Léegi nag la ca des nag mooy bind loo xam ni alxuraan la takk ko, loolu moom dara nekku ci. Waaye nag maanaam ci fiq yi yéen loolu dara nekku ci, dagan na. Loolu yaakaar naa waxtaan nañ ko fii, dara nekku ci. Waaw, loolu moom ña ko doon xaraamal sax fi ne nii tàmm nañ ko daganal, loolu dara nekku ci. Waaye nag def ko nag ngir yu mel nii, loolu moom sikk, loolu moom mën na ko ayal sax moom. Waaw, loolu boo koy def ngir saafaroo tey, xam nga alxuraan moom shifa la, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun, maanaam saafaroo ci ay ak ràgg gu la dal wala wéradi, nga bind alxuraan takk ko ngir wéradi ga dañ ak ngir saafaroo ko, loolu moom ak wala naan ko wala yu demee noonu, loolu moom moo dagan. Waaye def ko ngir wut ay bayre, loolu moom xaraam na moom. Loolu moom bu xaraamu di jege na ko ci xaraam, loolu moom ci xaraam la gën a jege sax rek, ndax bayre ci moom des ko wut moom ak ay siiw ak yooyu yi amul njariñ moom. Wallahu taala alam.
Léegi ngir aar sa bopp tax ngay ubbi yenn xaraf yi di ci def sa tur ak yooyu noonu, ndax loolu dagan na wala?
Waaw, yow moom keroog da ngaa fekk xanaa jataay bi ñu ne noonu. Xam nga man moom jëmmi mbiri lasaar moom wax dëgg Yàlla ma cee xamul lu bari moom. Man dama doon jàng mbirum fiq la ak yu dem noonu. Lasaraar moom am nañu ko xam, ubbi ay xarab di ci dugal ay kii moom, loolu moom loolu xawma ko, loolu xawma ko wax dëgg Yàlla. Xam naa nag jëmmi dagan na ak dëgganul, loolu moom mbirum masala fiqi la. Xam nga qaida bi mooy lépp loo xam ni maanaam bind loo xam ni alquran la te baat ya ca ne yëpp itam bu dul alquran it di loo xam ne lu ñu xam la, muy ak ñaan lu ñuy ñaan Yàlla, nga xam ne du loo xam ne jinne nga ci woo wala yu demee yu demee, loolu bu ci amul rek lu mel noonu, loolu moom borom xam dagana nañ ko bind alquran takk ko ba naan ko wala yu demee, loolu moom dagan na. Léegi nag lasraarkat yi dañ cee dugal yeneen i mbir moom yi comme yi nga xam ni ay talaasim yoo xam ni dañ lay wax ne lii moom fatiha la, nga ay fatiha bi mënoo koo xàmmee ndax ay rëdd lay doon yoo xam ni fu ne lañ ko jëmale, ñeen la boo ko wëlbatee mu doon, xam nga loolu moom man dama xamul lu mën a doon, moo tax loolu mënuñ cee sori daal. Loolu neexut a xam daal dëgg-dëgg lu mu doon. Ba tax yooyu daal moytu ko gis naa ne moo gën, maanaam mbirum lasraar ci moom moytu ko moo gën. Man ngaa ñaan Yàlla boo bëggee itam, boo demee ba am loo war a saafara itam mën nga ko def ci alxuraan comme nii nga wax ni. Waaye nag ubbi buntub di ñaanale ku ñëw fay la ngeen waxaale nga ñaanal ko, loolu moom buntu bu dansé la moom, buntu bu dansé la moom, ndax yu bare ngi ci, ay sikk yu bare daal mi ngi ci, waaw, ay sikk yu bare bare mi ngi ci, waaw. Te loolu moom jamono ji daa bari lool te dox lool itam nag, ndax daa gën a noppale xam nga. Waaye nag sikk yu bare bare mi ngi ci, ndax benn yow lii ngay ñaan nii amagoo ko bari ko joxe, ñaare ba fayu gi nga ci fayu itam loolu beneen sikk la. Ñetteel bi itam jaamu Yàlla yi ngay def te waroon ko def te Yàlla rek a tax nga di ko def ngir leneen lu may Yàlla, loolu beneen sikk la itam. Ndax da nga fanaa ne guddi gi sonn ci loolu yor sa kurus te fekk yow Yàlla taxut, maanaam waajee dalaa fay nga war a am loo ñaan ngir kii, xam nga loolu sikk la. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan, loolu suñu borom wax. Maanaam ibada bi moom ne Yàlla kese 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 tax, maanaam mooy li ñu doon wax léegi, suuf yanke yi loolu lañ gën a jëm. Wallahu taala alam.
Boo gisee ma koy laaj sax man nekkuma ci, waaye damaa gis rek mu bëri lool.
Ñi ko bëgg a def
Waaw, loolu baax na, li nga def baax, yow kay xam loolu kay baax na, loolu baax na, li nga def baax na ngir maanaam ñu jariñu ci rek moo tax ngay laaj.
Ñi ko bëgg a def métier nag moom ba pare bëgg koo teg ci hadis boobu ñu xam naan saxaaba yi am nañu demoon ci benn dëkk xamuñu bañ leen a ganale ñu.
Waaw, loolu moom mooy cislaay yi, mooy cislaay yi, te loolu lu wér la.
Mooy saxaaba yi, dafa am ay saxaaba yoo xam ne yoo masoon tukki dem ba ci ab dëkk, sàkku ci ñoom ñu xéewal, waa dëkk ba gàntu. Fekk nag borom dëkk ba nag jaan màtt ko, ñu wër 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 mënuñoo fexe ba am lu ko dugg. Ñu ñëw fekk ci ñoom jullit ñi fañ ne, ñu ne leen ah nun kat suñu borom dëkk bi daa am lu ko gaar, ñu bëgg bu fekkee am na ci yéen ku mën a lugg wala ku mën a ñaan mu dimbaleen ci. Kenn saxaaba yi ginnaaw ñoom ñaanoon nañ leen ñu bañ, ñu ne leen kat léegi loolu mënoon ko, waaye nag da ngeen di joxe dara. Yaa ngi dégg, da ngeen di am lu ngeen ci joxe. Léegi nag nee na maanaam waa dëkk ba nangu, mu ñëw jàng fatiha, dégg nga am tifli ko affaire bi dañ, jaan ji wàcc. Nee na nag ñu ne ñu dem ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne léegi rek lii, léegi fekk boobu dañ leen jox ak gétt, dañ leen jox ci ay xar ay gàtt. Ñu ne nag bala ñu ko laal nañ dem ca yonente bi laaj ko. Biñ demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne leen waaw yéen lu leen xamal ne fatiha day mocc, lu leen xamal ne fatiha day mocc, ne leen jox leen ma sama wàll. Loolu moom ñoom moom lañ def ci sa waaye man li may wax mooy jëmmi lasaraar ci moom daa am danger bu ci ne, boo xam ni ki ci dox ni njëlbeen gi mën na cee doxee comme nii. Xam nga lee moom benn saxaaba yooyu defuñu ko métier, ñoom dañoo dem ba lee gaar leen rek, te yàlla itam fekk leen ci ginnaaw waa dëkk bi duñu ay jullit, te ñaan nañ leen ñu bañ, te ñoom faatiha lañ jàng muy alxuraan. Loolu itam loolu lépp mën naa nekk sax buntub daaw fi ne ci ñoom, yaa ngi dégg, waaye defuñu ko métier. Lii xew nag leneen la moom, lii moom métier nga koy def moom, ndax ni amatoo moom yow doo bay doo gor, sa course nga yor ak sa siyaara ak sa bërëb boo xam ne moom képp ko am yitte itam da ngay def ay publicité. Fi ne léegi dañuy def publicité dem ci rajo ba, maa ngi ko bëgg nangam, ko amul nangam, ko amul borom kër, ko bi seet nga dégg ko ci rajo bi. Léegi ñooñu bu ñëwee da ngay waxaale ak ñoom, fay 10 000 ñu la fukki yi ëpp na defal juróom ngeen waxaale. Xam nga loolu
yooyu tamit nag jaan ji wàcc ñu doog a jël fay ga nag.
Waaw, saaba yi itam mi ngoog loolu wér na, saaba yi jaan ji daa wàcc. Yow bi ngay jël fay xam nga jaan ji maanaam li ngay def sotteegul, li ngay def sotteegul, te mën naa bañ a sotti sax nag, mën naa bañ a sotti. Te it nag dañ ci yëmut, maanaam man sax maa ngi jégalu ndax li xam naa moom am na ñoo xam ne man lay jafe-jafe, waaye maa yow da nga ci boole di yër ak di seet, maanaam da ngay fanaanoo ay tur. Bu ko defee dafa am ay sikk daal yoo xam ne xam nga man waxuma ne ay na, waaye man daal gis naa ne am na sikk daal yu ci ne yoo xam ne yu mat a moytu la daal, ku ko mën a moytu daal moo gën. Def ko ci anam goo xam daal doo ci ànd ak benn jafe-jafe, loolu yomb moom. Am na sikk yu bari daal yu ci ne, ndax benn boo ci dox te def ko moom kese métier fi ne tey métier mi doo xam nga métier kenn ku ko am da ngay bëgg mbir mi doo xam nga waxtu lu koy gën a doxal fi ne ci ngay ne. Moo tax léeg-léeg mën ngaa àgg sax ci li ñuy wax iddia, masalan di wax ña nga daa defal ak diw sàngam la ma ko defal, xam nga loolu lépp yooyu yëpp ay sikk la yoo xam ne ci métier moom la ne. Métier mu doy waar la daal, moo xam ne daal gis naa ne moytu ko moo gën waaw.
Waaw, loolu boo ñaxee mën ko jëf sa bopp wala?
Hein?
Loolu boo ñaxee mën ko jëfandikoo côté bopp.
Jëfandikoo lan?
Pour sa bopp yow.
Waaw, alxuraan ma alxuraan daal moom ci borom xam-xam yëpp dagal nañ, ñu bari ci borom xam-xam bokk dagal nañ jëfandikoo ko ci saafarawu, moo xam na nga ko bind takk ko, loolu dara nekku ci, naan ko itam dara nekku ci. Rawatina noonu suñu mazhab bii nga xam ne moom la ñuy dellu, am na ñu ko daa weddi, waaye ñooñu ñenn ci seeni borom xam tàmbali nañ ko, tàmbali wax ne gis nañ dara nekku ci. Loolu yaakaar naa def nañ fi ab jataay boo xam ne ci loolu la jëmoon. Léegi nag def ko nag métier nag di ñaana léegi yooyu, loolu moom moo dansé ba te wóorut te bari na sikk mi ngoog doon na nag moom bari na kalaasu gaa yi mi ngoog mos naa taxaw foofu nu def ñaan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب.
أشكره على فرودي وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.